Ok, asalaamaaleykum gars yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Képp ki nga xamante ne instant bii nii yaa ngi ñuy seetaan fii ci YouTube Towdu FM TV fii ci diwaanu Diaobé. Te xam ngeen ne l'approche de la Tabaski, dañoo génn di def ay reportage. Ñu ñëw nag daje fii nii ci benn salon de coiffeuse Soppe Sëñ Fallou. Donc ñu ngi fii ak ki nga xamante ne moom mooy maîtresse bi, moom salon bi, moom moo koy gérer. Ñu waxtaan ak moom luy jëm ci Tabaski bi nga xamante ne mu ngi ñëw, naka lañ nekkee di recevoir ay clients yi, naka la ñu amee létt yi fii nii instant bii nii, affaire bi naka la nekkee di demee. Donc elle est là, elle va se présenter. Donc après ñu jëm ci question yi, ñu waxtaan ak moom. Sista, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Bu ma sante Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur. Ah, julli gaa ngi nii moom, ñoo ngi koy préparé bu baax. Client yaa ngi ñëw ndànk-ndànk, ñu leen di létt. Mais instant bi bëreeguñu noonu parce que su julli bi desee 3 fan la ñuy commencé, 3 jours yi la ñuy fanaan. Waaw, mais instant bi moom dañuy yendu ba ay minuit rek, après ñu soog a ñibbi.
Ok, merci. Ñun ñoo ko déggandoo, ñu ne instant bi ni client yi bareeguñu fii nii, mais nag ñoo ngi ñëwee ndànk-ndànk. Bu ñu demee ba des ay 3 jours, client yi foofu la ñuy ñëw fii nii ba ay 0 heure, minuit la ñuy nekk fii nii, ñu dem. Léegi nag létt yi naka, mbaa prix yi seerul noonu?
Non, prix yi duñ ko seeral parce que instant bi ñu nekk instant nawet la, xaalis amul. Il faut ñu jéem a xool tamit ku nekk rek njëg boo am rek. Soo ñëwee, borom 10 000 mun na ñëw lettu, borom 5000 mun na ñëw lettu, borom 1000 francs tamit day ñëw lettu. Ku nekk rek li nga toll, li sa doole tollu rek.
Client suñu bëree bu baax a baax, est-ce que mënoo am gàllankoor yow ak sa diggante sa client?
Déedéet, duñu am gàllankoor. Ñëpp dinañ, ku ci nekk rek boo ñëwee fi nim la neexee rek, ni ñu mën a def rek pour bégal la sa xol sedd, ñun loolu la, parce que clients yi ñoo ñu fi teg moo tax.
Ok, ñëw nañ ci sa place, gis nañ fi ay cheveux yu bëri, gis nañ ay mèches. Donc nag daanaka cheveux yi seer na wala seerul?
Non, seerul moom. Ku nekk rek ak nu sa doole tollu rek, noonu lañ lay defalee. Ku nekk rek fu sa doole tollu rek, bu dee 10 000 nga yore, ñu defal la, bu dee 5000, bu dee 3000, loo am rek, ñun ñoo ngi fi pour ñëpp daal. Ku nekk rek fi sa doole tollu rek, foofu lañ lay defalee.
Ok, merci. Dégg nañ lu ñu wax fii mooy salon Soppe Sëñ Fallou Mbacké. Donc nag dañ koy jox rek mu lancer appel, dernier mot bi nga xamante ne loolu lay wax clientam yi ak mbokku coiffeur, mboolem coiffeur yi nga xamante ne ñu ngi fii ci diwaanu Diaobé Kabendou. Ok, maîtresse.
Waaw, maa ngi ñaanal sama mbokku coiffeuse yëpp, di leen ñaanal jullit jàmm. Ku ci nekk sa wërsëg Yàlla jox la ko, ñu am ay client ñoom tamit bu baax, ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp benn lañu. Ñun coiffeuse yi, ñun ñëpp benn lañu. Ku nekk foo munti nekk, ñun ñëpp benn la. Maa ngi ñaanal ñëpp, ku ci nekk yal na la Yàlla may sa wërsëg si julli gi, waaw.
Ok, merci beaucoup. Ñun ñoo ko déggandoo, c'était salon Soppe Sëñ Fallou Mbacké. Merci beaucoup la maîtresse, ñu ngi lay ñaanal nga am client yu bëree bëri. Donc c'est la fête de la Tabaski, donc amul tiit, amul ragal, amul dellu si ginnaaw. Merci beaucoup waa Towdu FM TV, ñun ak yéen ba géej gi xar.